Se retire aujourd'hui, le dimanche 22 juin 2025. Ndeysaan, Baye Ndiaye ñëw na di wax ak moom. Siteu bu Ngor a ngi wax ak moom. Oh, devant Sitor, devant Sitor, Malo Seras a raccroché son ngemb. Devant Sitor, Malo Seras a raccroché son ngemb. Ndeysaan, ndeysaan, Malo Seras, un grand champion. Malo Seras, Malaw, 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 félicitations, un grand champion. Ndeysaan. Mon frère Malaw, bàyyi wax Malaw lan la? Malaw le guerrier, Malaw le guerrier lan la? Malaw le guerrier lan la?
Dama gaañu gaañu metti.
Waaw.
Combat bi des vendredi.
Waaw.
Barke Amadou Khadim. Ma jël piqûre yoo xam ne waru ma ko jël sax.
Dëgg la.
Pour ngir bëgg a bëre pour sa bis bi. Man tey laa doon bàyyi. Billahi wallahi, su ma ko daanoon sax damay bàyyi. Ma suur sama ndey sama baay. Su ma ko daanoon sax dama koy bàyyi.
Da ngay bàyyi.
Billahi wallahi wa taala. Blessure laa indaale, bëre ko jeex na, garaawul. Yàlla ko victoire bi jóg.
Mais lamb ji ni mu jeexee dafa wala neexul la ni mu jeexee?
Neexu moom, ndax xam naa ne mënuma tenir sama bopp, sama ndigg gaañ ñëw, ma nga naa arrière deux bi suma jox ko victoire bi, garaawul.
Mais Malaw, da nga am cër ci lamb Malaw, te tey ni nga bëri da ngaa bett ñu bëri bëri Malaw, kon yow waroo bàyyi lamb.
Malaw.
Billahi wallahi wa taala.
Malaw.
Xam naa mënu ma daan. Mënu am. Wóor na Amadou Khadim. Problème bi. War na sëriñ.
Sa gars yi koy tàccu.
Ay, garaawul. Xam na lépp, billahi wallahi. Waaw.
Malaw.
Yàlla baax na. Sëñ Fallou. Billahi ndigg laa am. Damaa jéngu rek bëre. Garaawul, yàlla baax na. Yàlla baax na.
Oh, sama champion bi Malaw, un grand guerrier, tey se retire dans l'arène 22 juin 2025. Tey Malaw nar a bàyyi lamb.
Non, bàyyiwul de.
Loolu dina am.
Bàyyiwul de. Yow moomoo sa bopp. Kii bàyyiwul lamb, Iba Kane. Malaw Seras bàyyiwul lamb. Moom dafa am ay nit. Moom moomul boppam.
Moomul boppam.
Xam nga ñun lamb, ñun écurie Fallaye.
Waaw.
Ñun dañu am suñu yi. Tey nag je vais faire un cri de cœur.
Waxal.
Malaw Seras a fait beaucoup de choses pour Pikine.
Waaw.
Malaw Seras a fait beaucoup de choses pour écurie Falaye Baldé.
Waaw.
Amul ñu droit.
Waaw, garaawul waaw. Sil sil bu ñuy wax waay.
Babacar.
Kii bu ma soxalee man jàmbaar laa ba ma bëre ay mbapat kenn daa ma toogal sees bu ma toogal sees lijjanti wu ma leen. Écurie Falaye buy mu ne billahi wallahi wa taala, lépp lu bokk écurie Falaye banaa ko bis ni tey lu ba mu des Babacar Baldé mi. Billahi wallahi wa taala, waa ñeneen ñi dañuy ay gor. Man war naa bëri kenn du ma toogal sees, man kese si biir géew bi. Waaw, mais mënuñu man fukki dërëm. Man ñaanu waajur laa am. Man sama yaay ñaanal na ma, sama baay ñaanal na ma. Bu yaakaar si man torox la, dina yaay torox.
Dëgg la.
Man Amadou Xarit.
Su ma ko déggee maanaam am na lu ko métti, am na lu ko métti ci li nga xamante ne bii mooy ci làmbam bi nga xamante ne bëri na ko.
Lamb ak looloo ànd. Un grand champion. Un grand champion.
Jeex na, waaye nag wane na jàmbaar, wane na jom ak fulla ak fayda, wanewul ñàkk
Nan nga waajalee woon tey Malaw?
Iba.
Waaw.
Combat bi, Malaw Seras dafa ñëwoon si làmb, toog 5 ans bëriwul. Waa làmb xam ko, mu bëri fekk Sentel, bëri fekk Modja, bëri fekk l'an 2000, bëri fekk Super Étoile, defar si ñoom, defar si Ama Baldé, mu génn si biir tuuram. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defar ñu si ñun ñii nekk suñu ay morom, ñu bokk làmb di ko ànd, mu bàyyi léppam di sonn si ñun. Képp ku génn écurie Fallaye, Malaw jàppale na la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko sutura. Mais Malaw mënul bàyyi làmb, ndax bi mu fi jógee keroog si Ndandi Fall, supporteram ñoo ñëw seere loxoom na ko: "Malaw, kontaan nañ si yow, téere bi moo la daan ak nattu Yàlla, defar waatal nga ñëw." Aziz bàyyi na ko, du ma la bàyyi, jox ko avance booy Siteu bu Ngor. Malaw ñëpp a seetaan, man mii sax dama dem ba bàyyi woon naa bëre, ànd ak moom entraînement moo tax ma nekkaat fi nii.
Fekk naa la ci Ci koor ga.
Tout pare. Ñu koy xaru di liggéey avant koor gi ba léegi ñuy xaru.
Jël naa la ci diine fële ci koor ga.
Ah Di entraîné ba bés bi ñëw tey, ñu ñëw fii, malentendu am. Sama xol fees na.
Malentendu bi lan la?
Malaw kenn toogalu ko seize.
Loolu mooy malentendu bi.
Malentendu.
Ah.
Écurie Falaye Baldé, coach bi ñëwul toogal ko.
Dafa ñëw ba fii.
Waaw.
Ñu ne ko ñëwal, mu jël décision ne moom du toog parce que xëy na am na ay manquement yu am ci diggante bi. Ndax Malaw Malika la féetee léegi. Ak benn baraak fa la dëkkee. Fa la njabootam nekk. Xam nga li ma la. Te Malaw mag la.
Mag la.
Babacar Balde moo doon déplacé taal ay sëram di ñëw ba foofu di def entraînement ak ñun.
Dëgg la.
Di contact ak ñun. Ak yeneen boy yi nga xam ne ñu ngi si salle bi. Da nga xam ne Malaw am nañu yéeg ak moom. Ñooñu doon fekk si diinu Malika yi di bëre. Gembali bu mu laal suuf. Xam nga li ma la wax. Mais kon bu ñëwee ba fii moom mu ñëw, xam nga li ma la wax, bi mu ñëwee toog ñu ne ko ah dama toogal ñu seize, mu ne du ma toog seize. Mais yàlla nañu yàlla defal jàmm kon ne làmb ñu xam ne ñun dañoo bokk si làmb, ñun dañoo bokk si làmb. Ñu ngi woo waa làmb yëpp di leen wax ñu waxtaan ak Malaw Seras. Ñu Dafa am cër ci làmb.
Daa am cër ci làmb. Wane jom, fulla ak fayda.
Waaw, wane na entraînement ne li lépp lu war si làmb def na ko.
Def na ko.
Mais en cri de cœur, cri de cœur,
Mooy lan?
Cri de cœur. Athlètes yi, gars yi nañ leen di jàppale, nañ bàyyi yenn yi ay mer, ay affaire sport, ay affaire u mer, sport du affaire u mer. Cri de cœur, entraîneur écurie Falaye toogalul ba Malaw Seras. Cri de cœur.
Merci.
Merci beaucoup.
Jaajëf.